Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñépp te da leen baalu ak, tey ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Noo ngi dellu di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, muy Zilhijja, waaye di leen ndokkeel ci bis bi ñu nekk, muy yawmul Arafa lana fi Sénégal, muy bis bi nga xam ne bisub Arafa la ci ku képp koo xam ne yaa ngi fi ci Sénégal. Ndax Arafa, bokk yi, ku xëy woor ko, boo xëyee da ngaa war a rendi sam xar. Ma waral ci fuqaha yi dañuy wax ne réew mu ci nekk, dëkk bu ci nekk, maanaam réew mu ci nekk, bisub Arafaam ma ngay dépendre ca ru'yatul xilaal ba, ca gis gam gis-gis weer wa. Ma waral tey jii nag ci réew mii di Sénégal, donte am nañu julli, waaye ñi julleegul ca war a julli suba tey la seen bisu Arafa. Bokki sunu xutba tey, ad-duruus al-mustafaat min qissati Ibrahim wa Ismail. Benn jàngat la, leçon bu ñu war a tiire, man koo jële ci diggante Ibrahim ak Ismail mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo waral tey sunna su dëgër fii bi suñ Borom subhanahu wa taala dagalee mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu taw kii dal ku ko fedd li ko muy sunna nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wasalaam. Xam ngeen ne sayyidina Ibrahim koroog bi mu gàddayee ci am réewam ñëw ci beneen réew, ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mu may ko doom joo xam ne doom ju baax lay doon. Ca jamono yim koy ñaan, Ibrahim, ci li ëpp li taarix di nettali mooy fekk na ko moom am na 80 at ak 6, am ñu ne 80 at la ko fekk. Mag mu am 80 at ak 6 wala 80 at, suñ Borom wërsëgule wula doom, ngay ñaan Yàlla ngir Yàlla may la doom, Yàlla may la doom ba noppi am la neen lu mu la santaat ci doom jooju. Bi ko suñ Borom mayee doom, doom ju di dund ba tolloog ci 14 ans, am ñu ne 15 ans, 15 at, Yàlla dogal nag beneen dogal bu wàccaat ci Ibrahim jëm ci doomam jooju muy Ismaïl, muy lu doy waar. Bokk yi, nettali bi ñu nettali ci diggante Ibrahim ak Ismaïl daa fees dell ay leçon yoo xam ne jullit yépp war nañ cee mën a jànge, njàngin woo xam ne wu am njariñ lay doon ci sunu dundu ba koroog saa di taxaw. Bi ci njëkk mooy ab jullit day jël jëmmam jébbal ko Yàlla. Ibrahim bi mu jëlee boppam jox ko Yàlla, Ismaïl jël boppam jox ko Yàlla. Ñu dégg ci biir ne ndigalal Yàlla yi wàcc seen kaw, deng deng amu ca, deng deng amu ca. Bu fekkoon ne kon Ibrahim jëlul jëmmi boppam ja jébbal ko Yàlla, Ismaïl mii doomam def na baayam, kon deng deng mënoon na caa am. Kon ab jullit day gëm Yàlla, dayloo Yàlla, wóolu Yàlla, jàppit na kenn ci àdduna du Yàlla ku dul Yàlla. Sëñ Bay Jaxate ne noon mag du Yàlla, ndaw di Yàlla, Yàllaa di Yàlla, kenn du Yàlla. Yàlla moomu nag nga xam ne mooy Yàlla, daa bokk li ñu war a jàngate ci qissatu Sayyidina Ibrahim ak Ismaïl, mooy ñu gëm ko ba noppi wóolu ko, doyloo ko. Ñu bari nag gëm nañ Yàlla, waaye wóolu gi ak doyloo gi moo jafe. Ma waral problème yi bare bari du jur suñ diggante ak ñeneen ci lu demee ci suñ diggante ak sunu Borom subhanahu wa taala. Kon nan jàpp ne suñ Borom boo ko doyloo, gëm ko, wóolu ko, xam li tawxiid mooy wéetal ko, Yàlla doo ko booleeg dara. Koo jàpp ne Yàlla nag du Yàlla, muy sa sëriñ, muy sa baay, muy sa maam, muy kum mën a doon, koo def Yàlla du Yàlla. Ka képp koo mën a def Yàlla, bisa nga ñëw ñu la bàmmee la ma nga ne. Te képp koo mën a def Yàlla am na ndey, am na baay, te Yàlla lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon Ibrahim ak Ismail, li ñuy njëkk a jàngate ci xissa bi mooy wóolu Yàlla, doyloo Yàlla ak jébbal Yàlla sa bopp, ca bàyyee ko lu mu def mu neex la. Ñoom ñaar, baay ak doom, jàngate nañ ci xissa bi ci loolu ñu def seen diggante ak seen borom. Loolu nag mooy asaasul ubudiya.
Mooy base fondamentale bi nga xam ne moo nekk ci diggante jaam bi ak jaamu Yàlla. Ndax ibadatu, ubudatu, ubudiya, benn bu ci nekk bokkut ak sa morom. Bii mooy aynul yaqin, xaqul yaqin, dégg nga, aynul yaqin, xaqul yaqin, mu des benn, ñett, benn bu ci nekk ak ubudatu, ibadatu, ubudiya. Bu ko defee nag, ubudiya googu nag, jébbal sa bopp sa borom mooy asaasul ubudiya, mooy li fondement ak jaamu sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Benn bu njëkk boobu ak jàngat la ci suñ diggante ak suñ borom. Lu Yàlla dogal ci ñun mu neex ñu, lu Yàlla dal ci suñ kaw mu neex ñu, sañ bañ a teg kenn dara, lépp lu ñëw ñu teg ko Yàlla. Suñ defee loolu rek lépp daal di baax. Waaye li xew tey, julliti tey, lu mu mën a doon teg nga ko keneen ku dul Yàlla. Boo siburoo na diwa, sa tànk méttee nga ne diwa, dan maa liggéey, dan maa nangam. Ab jaam day doyloo Yàlla, boole mbir yépp ci suñu borom subhanahu wa taala, ànd ak ay loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy muñ. Mbokk yi, nit day muñ. Diggante Ibrahim ak Ismaïl war nañ cee jànge as sabr, mooy muñ. Muñ nattu yi, muñ coono yi, muñ balaa yi, muñ musiba yi, muñ tartar yi àdduna. Benn bu ci nekk ñu jéem koo muñ. Sabru an, sabru ala, sabru fii. Muñ jaamu Yàlla, muñ mooy Yàlla, waaye muñ bànneexit. Lu ci nekk ñu jéem koo muñ. Ndax Ibrahim ak Ismaïl bu muñul woon, lii ñu am tey jii duñ ko am. Kon lu àdduna métti métti, lu jamono tartar, nan delloo si waat suñu xel ci suñu borom te boole ci ak muñ. Loolu dana tax nit ki am résultat. Muñuk Ibrahim ak Ismaïl ak ñàkk a deng dengi ndigalal Yàlla lu wàcc ci ñoom ñaar moo jure la waroon a xew, suñu borom wottee ko ab gàtt. Moo jur la waroon a xew, suñu borom wottee ko ab gàtt. Seydina Ibrahima bi mu géntee wax doom ji ne ko: "Man kat damaa gént Yàlla na ma naa la rey." Doom ji di ko gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla, na ko: "Faf'al ma tu'mar, li la Yàlla digal def ko." Mbokk yi, loolee lu mat a jàngat la ci diggante waajur ak doomam, ci lépp loo xam ne ndigal la lu mu ko digal ca muy lu Yàlla digle, mu wéyal ndigal loolu ngir Yàlla. Waaye nag waxuma waajur wuy digle ngir bakkan, xam na loo xam ne lii diine da nangu ko, topp sa bakkan tax nga digal ko sa doom, bu ko defee yéen ñaar ñëpp ci am bakkaar. Loolu ak jàngal la ci. Kon nit day nangoo muñ ay tartar, nangoo muñ ay coona, ndax muñ nga moo ko jural suñ borom wottee jëmmi Ismaayila jooju am xar, wa fadaynaahu bi sibhin azim. Beneen bi ci des, mbokk yi, mooy résultat bi nga xam ne Ibrahim ak Ismaayil am na ko ci gannaaw biñ muñee tartar yi, mooy li leen Yàlla mujj jox ak ñaan yam doon ñaan. Bari na ci fii ci Makkatal Mukarram, ca Makkatal Mukarram. Ibrahim ñaan ay ñaanam ak ay taxawaayam, soo demee ay asaram nga fekk ko fa ci suñu borom nangu. Bokk na ci li ko Yàlla nangu mooy daanaka li soq ko ci moom lu ci bari ñëpp ay yonent lan. Te yooyu yëpp ci taxawaayam ak ñaanam ak nangoo muñ la ko Yàlla fay résultat boobu. Kon nit ki saa yu muñee mën naa dem ba gis ci biir muñ googu muy muñ, maanaam njariñ loo xam ne Yàlla borom subhanahu wa taala defal nag ko. Ma waral seenu muñ ci la Yàlla wottee jëmmam jooju muy xar moo xam ne ci àjjana lañ ko jële, ñu wottee ko jëmmi Ismaayila jooju ba néga ni sii loola ñëw doon sunnay Tabaski. Bi ci des mooy almahabbatu fillah. Danañ jàng ci qissatu Ibrahima ak Ismaayil mooy bëgg Yàlla, bëgg Yàlla gu amul ab. Gis nga Ibrahim, bëgg gi mu bëggoon, li muy bëgg bëgg Ismaayila, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo gënoon raw fuuf bëgg gi mu bëgg Ismaayila. Ismaayila li muy bëgg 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 baayam, bëgg gi mu bëggoon Yàlla moo gën a dëgër, gën a kawe bëgg gi mu bëggoon baayam. Kon loo mën a bëgg ci kaw suuf ak kum mën a doon, na bëgg suñu borom ëpp doole bëgg googu. La imaamu Shibli waxoon ne: "Inna al mahabbata lirrahmani ashkarani, fa hal raaytum muhibban xayra shakrani." Imaamu Shibli ne noonu bëgg gi mu bëgg Yàlla da ko mandal ba xamatul fu muy nekk. Mu ne: "Waa, ndax gis ngeen aji bëgg ca lam bëgg dofu ca?" Ñu ne ko: "Déedéet."
Mu ne moom bëgg gi mu bëgg Yàlla dem na ba xamatul fu mu nekk. Inna al mahabbata lirrahmani ashkarani fa hal raaytu muhibban xayra sakrani. Loolu moo daloon nit mag ñi fi jaaroon seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala, ci cofeel, ci bëgg, ba lépp lu dul Yàlla ñu teg ko fële, jël suñu borom jiital. La Cheikhul Qadim waxoon ne: mahat mahabbati al muxtaaru sayidina hubbul maganina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadima lahu muskana li sunada. Waaye loolu moo ko juróoon mu doyloo Yàlla ba lu Yàlla teg ci boppam mu neex ko. Ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yow Yàlla, boo ma joxee ma sant, boo ma xañee ma muñ. Fal manu wal ataaw qataan minka la min siwaaka wa raditu anka. Kon ab jaam day doyloo Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, wóolu Yàlla. Seen ñaari cofeel yooyu li muy rëy rëy, seen diggante ak seen borom moo ëpp doole ci ak cofeel. Kon war nañoo jàng ci ne lii ñuy sàkku ci àdduna di ko bëgg, moo xam ay maddiyaat la, ay kër, ay oto, jongoma yi ak yeneen ak yeneen, nañ jiital cofeel suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala. Ndax lu ci mën a doon da ngay faatu bàyyi ko. Te cofeelu suñu borom bu xasee am ci yow, dara dootu saf ci yow. Yàlla képp mooy saf ci yow. Yàlla képp mooy saf ci yow. Leneen loo ci sa suñu borom rek nga ca gis. Huwa alladi lam ara gayruhu la Sëñ Tuubaa waxoon, gisuma kenn ku dul Yàlla, xooluma kenn, lu mu mën a doon su ma koy xool Yàlla rek la cay gis. Ak cofeel moo koy may doomu aadama bi. Kon mën nañ cee jàngee mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bi ci des mooy, mbokk yi, liñ ci mën a jàngewaat mooy tabaski du aada, ibaada la, mooy ak jaamu Yàlla la. Tabaski nan jàpp na du aada juf jun fekk, ak jaamu Yàlla gu nuy def la. Ñu baree baree bari dañ koy man ba nopp bañ koo def, bu nu amee soxna di ko def. Léegi-léegi ñu ne amaguma soxna, kon waruma tabaski. Déedéet, soxna si nga takk ci indi ci kër gi, soo amee njëgu xar daa war a jënd xar comme yow, yow mi borom këram. Tabaski jëmm yi ibaada la, kenn ku ci nekk dalaa war soo ko manee. Soo ko manee nag laa wax, soo ko manee, ku ko mënul wàcc na la. Du farata de, ku ko mënul wàcc na la. Imaam Malik nee na li nga koy jëndee léegi-léegi sax at mi doo ko ci soxla. Kon dañu ñu ko man bariwul, ndax daakaar naa fa nga jógee ca dara ja daral ga la nga soxla waat la nga ko jëndee. Waaye loolu li mu ci jublu mooy li ci gën a wër mooy bis bi fexeel ba am yow tey jii loo xam ne da nga ci mën a jënd, da nga ci jënd, mën a jënd am tabaski. Tabaski tamit bokk yi, kenn ku ne xoolal fa sa poos toll, bul xool poosu jàmbur. Xarum 50 000 nga mën jëndal, 25 000 jëndal. Waaye bul ne diw am na xarum 100 000, 200 000 moom laay jënd, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu rayoon ñaari xar na bii moom ak njabootam, bii jullit yépp, mooy xamoon na ne jamono dana dikk ba fii, dana dikk ba fii. Kon lu ci waay man nga jënd ko. Même boo amul njëgu xar te am njëgu bëy, jëndal bëy. Bëy tabaski na. Lu waral ñun duñ jënd ay bëy di ko rey? Démb rek laa koy wax, daan na man su ma amul woon ab xar, man danaa jënd bëy indi ca jumaa ja rey, ñu xam ne bëy dagan na. Te am na ci ñoo xam ne rus nañoo jënd bëy, ki am njëgu bëy la am. Ki am njëgu bëy jëndal njëgu bëy, ki am njëgu xar jëndal njëgu xar. Am tabaski bu dee am xar la, kenn du ko cotiser, kenn du ko cotiser. Joxeel 25 000, ki joxe 25 000, déedéet. Bu dee ci xar kenn du ko cotiser, kenn nay jënd mën a yóbbaale ñëpp. Bu dee ci gileem ak nag mënees na ko cotiser, waaye boobaa juróom-ñaari nit lay doon ci mazhab imam Malik bi ñu nekk. Kon nag bokk yi, nan bàyyi xel ne tabaski ak jaamu Yàlla la, du ak puukare, dégg nga, du dama ko war a def, du defe nangam nangam nangam, déedéet. Tabaski ak jaamu Yàlla la, ku ko mën def ko, ku ko mënul nag wàcc na la, ku ko mënul wàcc na la. Ku ko lebit sa yaakaar na da nga ko fay, fay laa xam du. Waaye lépp alali jaamur ba nopp tabaski ba jàll, guddeeg bëccëg ñu jëlee dëri dëree, mënoo koo fay, ban la ci yóbbu police mën naa ñàkk. Mbokk yi, am na benn bis boo xam ne jamono Cheikh Abdoulaye Mbacké radiyallahu taala anhu, mbooloo dañoo ñëw bëgg ku leen jox mu am tabaski, maanaam amuñu tabaski, bëgg seef ñu jox leen am tabaski. Wax na ne biñu dikkee Cheikh Abdoulaye na leen: ana ñu amut? Ñu ne ko ñoo ngi nii Mbàkke. Mu ne leen toog leen ne. Ana ñu am te bëgg ku leen mottali? Ñu ne ko ñoo ngi nii Mbàkke. Mu ne leen toog na ne. Ab diir mu génne ne yéen ñi amut tabaski wàcc na leen, dem leen ñibbi. Kon ku ko mun um wàcc na la. Kon nag yenn yi lépp ci ban lay indi ay problème, sëñ bi jëru ko. Ñun nag daa mel ne nag soxna yi ak adduna bi moo tax ñu rey, waaye Yàlla taxatul ñu rey. Kon war nañoo jàngee ci diggante bi mooy tabaski ibaada la goo xam ne Yàlla moo ñu ko sant ñu di ko def. Bi ci mujj ci liñ ci war a jàngate mooy Diisoo, mbokk yi, ay nit buñ séqee dara dañuy waxtaan di diisoo. Baay ak doom doona war di waxtaan di diisoo. Waaye jur say doom ñu mel ne esthétique ci kër gi, xamalul la dara, doo waxtaan ak ñoom, doo diisoo ak ñoom, soo liggéey boo fi jógee lu xew sa kër yaa ko teg sa bopp. Kon ak njaboot boo amee ñoom da ngay diisoo. Ismaayil ak Ibrahima mi doon Ibrahima li muy gént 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 gi dafa diisoo ak moom, da ko fansur ma satara, xoolal ba xam. Mu ne ko yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kon diisoo moo ko waral. Kon ak njaboot boo ko amee dañuy diisoo. Yëmul sax ci ak njaboot ñi séq sax am mbir, dañoo séqub daayira, séq kër gi, séq business, séq lu mën yoon, na ñuy waxtaan tey diisoo bu ñu bëggee mbir mi dem. Waaye bu fekkee ne kenn ku nekk sañ-sañ ngay doxe, wala kenn ku nekk sa xalaat ngay doxe, wala yow li nga wax dong mooy am, li keneen wax du am, su boobaa problème mooy judd. Kon nañuy diisoo tey waxtaan suñ bëggee liggéey bi di jëm ci kanam wala leneen leen def ci kanam. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Tawil lana umurana, sahhil lana badr wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah, wa dammir kulla a'da'in tudir bina qabla al-wusul ya Allah ya Allah, wa kun mu'izan lana min sharri shaytan ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.